Waaw, kon biñ jeexalee ci faratay njàpp ak sunna yi, day ñëw ci faratay sangu, sangu set. Faslu lee bunt la fi faraidul xusli, ci faratay sangu. Furuudu xusna, faratay suñu sangu, te fi daa dikke fa xamsata muy juróom. Niyet naa suñu yéene inda shuruhi, fa tàmbali ga, faqtafi xeñtul. Kon faratay sangu juróom la. Wa dal ko ak ragg. Wa dal ko bi ci njëkk mooy yéene, ñaare ba mooy ragg, mooy bomb, wal fawru ak gaaw, wa taxlil shaari ak xalil karaw ga, maa mboolem karaw goo xam ne nekk na ci yaramu nit ki, danga ko war a xalil bu baax. Wa daxsu madfuurin ak naj luñ létt, li kulli man ñeel képp koo xam ne defar létt na, ak maa lépp loo xam ne maa dañ ko létt mu dëgër, loolu foofu dañ fa war a jaaral ndox mi, jaare ko, maanaam dañ fa war a jox jaar ndox mi bu baax a baax ba mu dugg. Waaw, bu fekkee jigéen ñi, bu fekkee dañoo léttu, dañ day waral, maanaam day tax dafa war ci ñoom ñu xalil ko bu baax a baax baax ba ndox mi dugg bu baax. Kon faratay sangu juróom yooyu la. Yéene moom danga koy def sa xol rek ba wala ngaa tàmbali, ak ragg mu bomb, gaaw, xalil karaw ga ak naj lépp luñ létt. Sunana ay sunam, fa sunanahu ay sunam arbaun ñeent la moom sangu. Xaslu yade mooy raxas say loxo inda ibtidaayin fa tàmbali ga, kal wudu i kam jàpp, faqtadi ragalal. Mooy sunan, mooy mu ne sune sangu ñeent la. Bi ci njëkk mooy raxas sa ñaar loxo. Kon raxas sa ñaar loxo gi mook njàpp man waxoon ñoo ci yem, loolu booy tàmbali sunna la. Kon madmadatun gàllaxndiku sunna la. Kadalika niki noonu istinsaax ak saraxndiku, mooy saraxndiku mooy jël ndox bi dugal ko ci biir bakkan bi. Maso si ma xel usne mooy masa bën bën nopp yi, xam man jële ci ñi nga xam ne faaqu kawe na. Mu ne galaxndiku sunna la ba tey, saraxndiku sunna la, masa si bën bëni nopp biir ak biti ba tey sunna la. Kon naa jàpp ne sunna yi ba tey ñeent la. Raxas sa ñaar loxo, raxas sa ñaar loxo mooy loxo yi rek comme fii booy jàpp. Kon foofu moo njàpp ñoo bokk foofu ak seen at ci bu dee kii bi sunna la fa, bu dee sangu sunna la fa, bu dee njàpp si sunna la fa. Kon foofu ña fa yem ci raxas ñaar loxo yi. Gàllaxndiku ba tey sunna la moom, ak saraxndiku ak massage bën bën la ñoo ci faratay tiim. Parce que lee bunt la fii faraid tayammum, ci faratay tiim. Amma faraid tayammum daal faratay tiim fa xaa mooy fukk, xaa mooy 13, mooy juróom-ñett bokk, fa xaa mooy juróom-ñett. Awalaha bi ci njëkk an niyatu mooy yéene fi maa ci la nga xam ne shiraha yéene lef na ko. Summa shahidun topp pàkk, taahirun bi aji laab, wa fawru ak gaaw, wa darbatun ak rëppul te qoddamat boo xam ne jiitu na, daa lii xayru daa xayru borom yiw. Wa masu ak masa lil wajhi ñeen xar kanam, wa masul kuwaay ak masa tekki jore yi. Kadaa ni ki noonu ittisaalu ak jokkale koom bi ma ci la nga xam ne al bi ma ci la nga xam ne al mashru mooy li yoonal. Wa fi'luhu ak defam baada duxuli waxtu ginnaaw tàbbi waxtu bi, laa yasixu di wér qablahu ci ak njëkkam, fa iddi na nga lim kamala ak matal. Gis nga, kon farata yi juróom-ñett la moom tim: yéene, pàkk bu laab. Kon yéene da nga koy yéene sa xol ne fas na maa yéene, maa da nga koy jublu rek. Waaw, da nga koy jublu moom fas na maa yéene tiim bi. Maa yéene moom moo jublu rek, li nga jubloo def rek daanaka yéene nga ko.
Du jar nga koy tudd sa làmmiñ. Bu loolu jàllee, pàkk bu laab, maanaam fi ngay tiimee na laab, na nekk fu laab. Ak gaaw ba tey, gaaw gi waxuñu gaaw gi ba tey mook ba njàpp sa ba nekk sa njàpp ñoo yem. Waxuñu ngay gaaw di parax parax, gaaw dañuy bëgg loo def rek nga def bi ci topp. Wa darbatul ak rappel bu njëkk ba, mooy rek bi njëkk a def nii, da def nii sa loxo. Kon bu njëkk boobu noonu mooy farata. Wa maso ba tey masaa sa xar kanam, wa maso lil waji, masaa sa xar kanam bi farata la, ak masaa sa tikk jore yi ba ci conc bi, comme lu tàmbalee fii ba ci fii. Kon foofu demee na moo njàpp ñoo fa yem àtte, farata la ci ñoom ñaar ñëpp. Moo tax ma ne lay dooleek ci tikk jare yi, lay dooleek ci maanaam lay dooleek ci fi ñu tekki montor jëm ca kaw, loolu farata la. Mooy li mu doon leeral léegi fii, li tàmbalee fii ba ci fii, diggante bi, loolu mooy farata. Loolu kon moo njàpp ñoo ko yemale. Waaw, ak jokkale julli ga, maanaam julli gi, maa ngi jumbi fii, maa ngi jumbi. Waaw, masaa sa xar kanam ak masaa sa conc, waaw, ba tey mooy farata la. Ni ki noonu jokkale julli gi, maanaam da ngay tiim rek jokkale julli gi, maanaam da ngay tiim rek dem julli ci. Waxuñu ne nga tiim lu yàgg, toog lu yàgg, xaar lu yàgg, doog dem julli ci, waxuñu loolu. Da ngay tiim rek dem julli ci. Waaw, boo toogee lu yàgg nag di xaar julli, kon tiim ba day yàqu, faaw kon da ngay tiimaat. Wa fi'luhu ak defam ba'da duxuuli waxtu, ginnaaw tàbbi waxtu wi, laa yasixu di war xabloo ci ak njëkkam. Ba tey waxoon nañ ko. Ni ko noonu, maanaam bi ngay tiim day fekk waxtu wi jot, waxtu wi jot, waxuñu la avant waxtu wi ngay tiim. Kon boobaa da ngay toog lu yàgg boo xaar, te waxoon na boo toogee lu yàgg xaar di julli gi, su tiim day yàqu. Kon faaw kon day tàbbi waxtu wi. Su fekkee nag da ngaa njëkk waxtu wi, tiim ba du baax. Kon daal juróom-ñett yooyu la. Waaw, yéene, paak mu laab, gaaw, rappi wa njëkk wa, masaa sa kanam, masaa sa loxo, tàbbi waxtu wa. Waaw, su fekkee da nga tiim ba pare nga xaar lu yàgg julli wo, julli gi day yàqu. Bu fekkee da ba tey, bu fekkee maanaam tiim ba dafa njëkk waxtu wa, kon xool ko bu baax, kon waxtu yi jotagul te yow bu baax kon da ngay xaar, kon ba tey julli gi day yàqu. Kon faaw kon da nga tiim dem julli ji, te bi nga tiim day nekk day fi ne day fekk mu nekk ci biir waxtu bi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon fasul lee bunt la fii sunan ay sunam, sunan wax ay sunam moom sangu, maanaam tiim, maanaam moom tiim, sunne tiim salaasu ñett la. Ak tartiibu mooy toftale, tajdiidu ko ak sa beesal, ak darbata rapir wa Yàlla bi aju xel ci. Mooy sunnaam ñett la: toftale ga ak beesal rapiru ñaareel ba. Bii mooy bu njëkk bi, léegi bii mooy bu ñaareel. Kon bii rapiru ñaareel bi ngay def nii, boobu sunna la, kon bii mooy farata bi. Waxiya moom li yedee mooy ñaar ñeel ñaar loxo yi, soo masama topp masa li nga xam ne zaara doolee ko na alal ko ay ci tikk jare yi daa bàyyil teemuma ak tiim. Mustaxneen di aji doyloo an walif ko bi tuxrima ci laabug ndox, in kunta nem nekk na das suxaati borom wér la laata daayu dit jàngoro loo xam ne amul jàngoro.
Ak kunta wala mu nekk daamaa borom ndox bi udrin ci ak ngànt, fa turaab suuf kon xiina isin nekk na foofee xalfuma boo xam ne da koy wuutu faa yi wattul aswaabu jub. Waaw, kon tiim daal noo xam ne ñett yooyu la: toftala ga ak beesal ràpp bu njëkk ba ak masaa li nga xam ne mooy dooleeku sa loxo, maanaam li tàmbale sa tikka jor daal, maanaam tàmbale maanaam fee bi ngay raxas daal, comme li ñu waxoon ci njàpp. Kon yooyu mooy sunna gi, mooy sunna njàpp. Waaw, tiim nag ñi ñoo koy def: ki nga xam ne am na ndox mu doy, waaw, ki nga xam ne am na ndox moo xam ne ndox mu mën a jàpp la, waxoon na ne ndox mu mën a jàpp ndox mu laab daal, ndox mu na laab, na laab, mën naa laabale. Ndox moom am na ko, ndox moo xam ne baax na jàpp daal am na ko, waaye nag dafa am feebar, dafa am feebar, kooku dañ koy tere kon mu jàpp. Kon kooku li ñuy def mooy tiim. Kon feebar boo xam ne su jàppee ma ndox mi mën na koo gën a yokk jàngoro, kon boobaa day war mu tiim. Wala sax am na ndox waaye dafa am ngàntal jàpp, nga xam ne yow bu jàppee faw day am problème mu maanaam ndox mi mën na koo yokk, mën naa gën a yokk feebar bi. Kon boobaa li war ci moom mooy mu bàyyi ndox mi dem te dem tiim.